Kër gi, comme nu ma ko waxee rek, kër gi médiathèque la boo xam ne relation la boo xam ne ak conseil départemental moom mettre à disposition l'association Casar Culture kër gi. Mu doon kër gu nga xam ne dañu bëgg mu doon kër boo xam ne këru ñëpp, xajale wuñu kenn. Mu doon kër boo xam ne dañuy permettre que xale yi nga xam ne ñooy doon, comme ni ko tubaab nasaraan di waxee, këru cible suñuy kër gi, ñu mun na leen tabax si engagement bu ñuy wax citoyen. Citoyen bi kan la? Kan moo war a doon koo xam ne ku engagé wu la? Kan moo war a doon koo xam ne ku jël développement local loo xam ne si mu jël ko def ko yëfam? Donc noonu la ñu def, loolu la ñu bëggoon daal, mooy suñu mbëbët. Et aussi mu doon lu ñuy wax, comme nu ko nasaraan di waxee, incubateur d'idées. Ko xam ne am nga xalaat wala am nga xel wala am nga yéene boo xam ne gis nga ne lii boo ko defee wala boo ñëwee boo ko defee mu am njëriñ askan bi, ñun dañ nekk lien pour pouvoir accueillir kooku, accompagner ko, ut ay nit ñu nga xam ne seen xel wala seen xam-xam màcc na pour mun a accompagner ñooñu aussi ñu mun a développer idées yooyu.